Asalaamaaleykum, togg yaa Isa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey ji indil leen benn recette boo xam ne maa ngi ko jëlee ba Gambia. Waaw, muy potato leaf. Waaw, potato leaf laa leen indil tey. Xobu pataas lañ koy toggee. Waaw, pël yi di ko wax nag xaako. Day xaw niroog sàkk-sàkk bi ma toggoon, mais bii moo gën a neex ba tey. Waaw, pour recette bi nag gis nga ko, kong fumé gambien baa ngi, mais soo amee fii tuuti kong fumé baax na. Dina am crevette, mu ngi nii, tuuti crevette rek. Man gis nga lii 1000 francs laa ko jëndee. Am na ku ma doon laaj fooy jëndee sa crevette, ci marché yi rek. Seen Sénégal am nañ léegi tuuti crevette, tuuti rek nga siy def, tu bari. Dina am kii la, kii ñoom kobo bu ñu lakk la ñuy wax, mais ñun yaboy bu ñu lakk bi moom laa siy def, dindi yax yi ba mu set. Dina am yoxos, gis nga kii moom yoxosu ab sa bi la, ab sa sek, restaurant Rebi Sap fële ca Fuuta Toro. Dina am géej, dina am jaxatoo, dina am kaani. Kii xobu ñambi bi la, xobu pataas, xobu pataas moo koy togg bu ñu haché ba mu sew rucc. Dina am tamaate doom lu tolloog 500 grammes, dina am kanja, dina am netatu, netatu sumbara bi moo nekk noonu, dina am nokkos bi, laaj, kaani ak poivron ak kii oignon vert. Waaw, dina am yàpp, 500 grammes yàpp. Satu damay indi kii bi, kaani bi ma defoon nokkas. Moo tax léegi duma def kaani bu bari, parce que kaani nokkas bi dafa saf te dafa neex ci togg. Moo tax dama wàññi kaani yëpp, di tibb ci kaani gee rek di def. Moo gën a neex, moo gën a saf, boo léegi jinjeer bi macha allah. Gis nga ko, mi ngi nii, bu leen ko fàtte ci weeru koor bi, defar leen ko, neex na trop ci plat yëpp te saful bu baax, parce que kii bi moo tax, laaj bu bari bi ci nekk moo tax. Waaw, ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu daal di toj yépp benn par benn. Léegi nag ma daal di ci def ndawal li. Waaw, moom laay njëkk def. Waaw, kii bi nag jalankoora nee na du bari ndox, donc dama koy tëj fii, def ci tuuti xorom, bàyyi ko ba yàpp yi ñor, ma soog a mën a def yeneen, wala muy waaj ñor ma soog a mën a def xobu ñàmbi bi. Na yàpp yi ñor bu baax, parce que warul bari ndox trop. Waaw, léegi gis nga def naa ci kii bi yoxos bi ak yéet bi. Waaw, yoxos bi ak yéet bi laa ci def léegi bi ma defee yàpp wi, daal di tëjaat, bàyyi yàpp wi gën a nooy. Waaw, mën naa si def tamit jaxatu bi benn yoon, mën naa si def jaxatu bi mu ànd ak moom. Waaw, lu ñor rek nga seppi, daal di bàyyi ndawal li ak ndox mi mu gën a ngeer. Waaw, léegi mën naa def xobu pataas bi. Xobu pataas bi, waaw, daal di si def géej bi. Waaw, daal di tëjaat, ñu daal di dem dëbb nokkas bi. Waaw, léegi sama nokkas a ngi, man nii laa koy defee. Man sama xaako, sama potato leaf, man nii laa koy nokkasee, macha allah. Damay jël sama netatu en poudre, boole ko soble, oignon vert, poivron vert ak laaj, daal di ci def ci sama kaani bii nga xam ne ay jinjeer ak kaani bu jaune bi la. Moom laay jël boole ko yépp, dëbb ko ba mu mokk. Bu mokkee ma jël kànja gi boole ko ci, dëbbaale yépp, nokkos ko nokkos bu far, sànni ko ci. Waaw, jën yaa ngi noonu. Jën yi mooy yaboy bi nga xam ne yaboyu lakk bi la, biy jaay benn 200 lay jar, ñett laa ci def, mi ngi nii. Dindi yax yépp ba mu set wecc, daal di ko fejat ba mu sew, fas yéene ko ci def. Waaw, léegi ma daal di ci def nag kong fumé bi. Waaw, daal di ci def kong fumé. Waaw, léegi comme dëbb naa nokkos bi ba pare, mën naa ko ci defaale benn yoon. Mi ngi nii sama nokkos a ngoogu, gis nga kànja la, soble yi ma leen wanoon rek ak netatu, moom laa boole dëbb ko ci gënn bi, nokkos ko nokkos bu neex, macha allah. Léegi moom laa ciy def. Daal di ko bàyyi ay mu ñor.
Nii daal la ko Jalankoora waxee woon. Waaw, léegi nag tiir gaa nga fële, tiir gi laa leen fàttee indil. Waaw, ma daal di ko teg, mi ngi ci naaj bi, ma teg pour mu seey. Léegi ma daal di ñëw nag tëjaat ko tuuti, daal di jàmb tamaate doom bi. Ah, gis nga seen potato leaf a ngoog, macha Allah, yi xeeñ lu neex, nokkas bi xeeñ na ci. Waaw, léegi nag ma daal di ci def tamaate bi. Waaw, tamaate bi. Waaw, di remercier nag ki ma ko yekkaloon, di Fat Diop. Waaw, xaritu Jalankoora la, sama xaritu mag la, Fat Diop moo ma ko yekkaloon, maa ngi koy remercier bu baax. Di remercier mama ak Xoroja chéri Ibou Secka, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen nuyu ca Gambia. Waaw, léegi dama siy def kii bi, yabooy bu ñu lakk bi mu nekk noonu. Daal di ko tëjaat ca kanam. Waaw, léegi gis nga sos baa ngi bax ndànk-ndànk, wàññi sama gaz. Waaw, léegi diwtiir bi dama siy def tuuti diwtiir mu ànd ak moom. Su ma paree ma soog a dolliwaat tuuti. Léegi xaar ma ñëw xolli crevette bi, daal di ko si def, daal di wàññi sama gaz. Waaw, léegi gis nga ñuy fer bu baax. Léegi dama ciy def crevette bi. Waaw, ku amul crevette tamit yàqu ci dara, mën nga ko togg ak crevette bu wow bi, baax na, day dem. Waaw, crevette bu tooy bi laa ci def, mais boo amee bu wow bi baax na, soo ko amul it day neex, parce que fu lu am comme fumée, am ndawal, géej gi yeeg yoxos yeeg yooyu moom kenn waxatu ko, day saf sàpp. Ah, sama potato leaf pare na, xaa ko, macha Allah. Bii moom à la sénégalaise la. Waaw, bii à ma façon la, à la sénégalaise, mi ngi noonu. Waaw, xanaa Jalankoora looy wax ci lii? Lii de wow na. Waaw, lii moom amul ñeex, amul ndox, nee na nga na wow koŋ, wow na, mi ngoog. Waaw, li ci des nag mooy xanaa ñu séddale, préparé yekk mu ngoog. Gis nga sama ñànkatang ni ma ko décoré, macha Allah. Foofu nag laa ko nar a teg ci digg bi, daal di ci sotti tuuti diwtiir rek, ñu daal di dem Gambia. Ah, ma ngoog, plat baa ngi, di leen ko yekkal yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di ko yekkal waa Gambia yépp, bugguma lim, ku lim juum. Gis nga seen potato leaf ma ngi nii, neex na, saf na, naan nag sama abonné yi nañ ko togg, neex na trop. Waaw, soxlawul sauce bu bari, sauce bi na nekk ci digg bi rek. Xam naa ne duñ ko nangu, ñun dañu bëgg ay sauce, mais neex na trop. Naan leen togg leen ko yéen ñépp, ñu daal di xaar beneen togg rek, incha Allah.